Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa.
I don't speak Wolof. Français, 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 français.
Yeah, I can't to see your ass.
Français, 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 français.
Fuck you.
Su ma seetloo jàng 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 ba sonn, dinaa xam ni genre Lily Dior yi ñoom dañuy yàq réew mi. Mais loolu temps yee nee nañu woon rangu gère la woon, mooy rangu, mooy ki doon lëmbal nii naan lan mooy taat, lan mooy taat. Lily Dior ki nga xamante ni déggul olof benn.
Hackers yi la, hackers yi, hackers yi mooy ñooñu di pirater ay compte, ñoo dugg sama compte di commenter. Léegi laa récupérer sama compte léegi léegi.
Loolu ruube la.
Man li ma ci gën a jaaxal, Jaw nee na mooy porte-parole du peuple.
Nga dem Instagram, nga envoyé ko message, dégg nga? Tey moom ngay converser, bu ma waxaat leen.
Moom daal kon su ma jumul moom mooy kaasal peuple bi, su fekkee li mu wax dëgg la, mais di kaasal peuple bi te jiite Lily Dior.
Te bul xaar sama appel nga ni doo désabonné, désabonnéel par force nag, désabonné ma xool ba xam kee moo la gënal wala maa la gënal, nga naan désabonné li ngeen di xooñ te yàqu.
Mais qu'est-ce que c'est que ça?
Mais loolu noonu, Maître El Hadj Diouf, yow loo ci xam?
Man de damaa rus.
Waa maître, lan moo la rus loo?
Demal nga continuer sa seetaan bu directeur suba nga demaat seetaan, bul désabonné, bul désabonné, yow demal seetaan.
Gàcce di ma bëgg a rey, ma ne nji lu leen dal.
Maître, kon yow war ngaa rus, yow moom rusal li su nekkoon man la sax damay rus. Mais Jaw, man benn question laa lay laaj: yow lu tax lu ñëw rek nga dugal ci sa gémmiñ? Lu tax actualité bu ñëw rek nga wax ci?
Mais c'est parce que moom mooy actualité. Ñoom ci boppam dañuy nangu ni buñ nekkee actualité foofu nit ñi di wax ci ñoom, loolu tax day doxal seeni mbir.
Mais Jaw, yow nee nga actualité.
Actualité, ñoom ci boppam dañuy nangu ni buñ nekkee actualité foofu nit ñi di wax ci ñoom.
Lu ñëw yow yaay actualité, yaay wax ci actualité. Mais est-ce que xam nga ni tey yow yaay actualité? Mais man li ma jaaxal, yow looy wut ci compte Lily Dior?
Man am naa, man sama Instagram, c'est mon Instagram, est-ce que comprendre nga?
Ouais.
Am naa droit dugg foo xamante ni fu ma neex la seet di ko seetaan, parce que c'est mon Instagram.
Mais maître Diaw nee na moom wax ji xool ci compte Instagram am ba yam ci. Yow loolu loo ma ci mën a jàngatal, loo ma ci mën a wax quoi?
Ma ni bu leen ma wax ay waxi dof.
Kii tàggalu kër sago.
Ak waxi ko xam ne dafa tàggoo sagoom.
Nga ku nekk yaa ngi def loo xamante ni, est-ce que comprendre nga? Ku nekk yaa ngi def loo xamante ni bu ñu ko génn di ko wax fii tey, réew mi toj.
Maître Diaw, lan mooy rôle am?
Fu nit ñi di jooye nga jooyal, jooyal leen ko. Lu ñuy nëbb nga génne ko, loo xam ne day tax réew mi jëm kanam. Fu ñu bëggee néewal réew mi doole nga taxaw.
Diaw, yow tamit nga ni.
Astafurlah, lu may wut si direct koo xam ne ay dàll lay jaay? Yow tamit xool li ngay wax, koo xam ne dàll lay jaay la laay wut si kiiwam.
Dégg naa ko, waaye waxi ruube la.
Maître El Hadj Diouf, yow loo ci xam?
Ay waxi dof.
Diaw nga ni.
Influencé wu ma kenn, man damaa dugg seetaan donc di commenter di duube comme ñëpp, waaye waxuma kenn kaay nga seetaan.
Dégg moo waxal ci kaw.
Assumé, man j'assume, ndax bu ko laay baatoon li bu ma neexee dem seetaan.
Am na neex ngay def, ok. Mais su ma jumul, kii nii di wax ak yow sa gel bi la.
Gis naa la ci Lily Dior, xaw ma loo fa doon def, li ngay bëgg taat yëpp, xaw ma lan ngay doyee taat, lan ngay doyee taat ci àddina, lan ngay doyee taat. Xale bu ndaw mënoo xaar ba nga màgg nga takk sa jabar, di nga am sa jabar mu nekk si ne doo maanaam suñu diggante na fi yem, imbécile bi nga doon baax na.
Mais saay yaa ngi bëgg a ñàkk de, nu fa demee nii?
Man xaw ma ko woon sax, gars yi de ñoom ñoo ma ko wax, ñoom ma wax fi ay Lili Lili Lili. Ma waaw, ko Lili benn gaande moo ma xamal ni jaaykatu dàll la.
Jaw, loolu warul nekk sa wax. Yow yaa taxawoon fii jël kenn waxu la ko ne yow yaay parole du peuple, ndax temps yooyu Sénégal yëpp Jaw la ñuy wax Jaw. Mais soo defee leen dul yoon, dañoo war a dal sa kaw. Nee tax nag nit ki looy def, looy def te doo ci continuer bi yeboo nanga ko ba balaa leneen dina ci fekk. Man de du ma seetaan Lily Dior, xaw ma ko sax, ci mbedd mi laa déggee Jaw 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 Jaw, moo taxit du ma ci wax. Bu leen fàtte ngeen abonné suñu chaîne YouTube Ndiaye Mayonnaise la ak MT Production. Bu leen fàtte tamit cloche bi, ndax vidéo bu ñu defati ngeen jot ko. Nañ bàyyi paa bi ñaan, sëñ bi ñaanal ñu.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها.